Di ñëw nag tey di leen wax ne dama woote woon waxtaan. Woote bi nag, li tax ma def ko tey jii, da di mënuma fekk ku nekk fi nga toog jox la sama loxo, wax la li nga xamante ni moo nekk. Ndax ba may dugg ci politique bi itam ak monsieur Abdoulaye Dièye, dama dem ci presse bi waxtaan ak ñoom, waxtaan ne leen damay ànd ak Abdoulaye Dièye liggéey, parce que nag dafa ñëw ba ci man, sama mag, sama xarit bi nga xamante ni mooy Fandaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa jiitu ji, moo ma boole woon ak Abdoulaye Dièye ne dama bëgg nga jàppale ko mu liggéey. Ma ne ko: "Fandaw, dama bàyyi politique." Mu ne ma: "Déedéet, doo ko bàyyi, dangaa mun ne dangaa toog." Ma ne ko: "Effectivement, je faisais la politique, dama doon def politique sama façon, mais nag bi ma booleeg Abdoulaye Dièye, mu jox ma loxo, ñëw fii suñu kër tey seet si ma sama kanamu ñii nit ci toog, ne dafa bëgg ma ànd ak moom ndax dafay wut mairie Thiès Est ak mairie Thiès no ville." Bi mu waxee ba yeggal itam, ma ne ko: "Man de, wax dëgg, ki ma boole ak yow jaral na ma ma ànd ak yow politique. Xaw ma la nag, waaye nag wóolu naa Fandaw mi ma boole ak yow." Bis boobu laa jàpp ak samay nit ak samay mbokk yépp, ñu takkoo taxaw ànd ak Abdoulaye Dièye di ko liggéeyal. Bañ fa jógee itam, ci toogaay beeg waxtaan bi, damaa sol sama dàll comme nit ñi ko jàngale woon ci politique. Ndax nag politique du toog di wax rek, da ngay jóg di dem ci nit ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen wax lan mooy politique ak lan leen politique mën a indil. Ndax defe naa politique yi, élection yi da di élection gox-goxaat, comme niñ koy waxee, defar sa quartier, defar sa koñ, defar sa dëkk. Kon nag kenn warut a toog ne du ma bokk ci élection yooyu. Loolu moo ma dugal ci ma ànd ak moom di liggéey. Dox nag fu nekk ma dem fa, jigéen ñi nga xamante ne bi ñi ngi liggéeyee seen bopp, des femmes de développement yi nga xam ne am na ñu fi toog, des jeunes responsables yoo xamante ne bi ñoom it defar seen dëkk moo leen ñor. Ma dem ci ñoo ñëpp, waxtaan ak ñoom, ku ci nekk jox ma sa loxo, ñu ànd di liggéey. Ba liste yi ubbee itam, xale yi nga xam ne amuñu woon carte d'identité dañu demaat dem inscrire ba ku ci nekk am sa carte d'identité. Bi mu génnee, ku ne dem jëli sa carte d'identité, am sa carte électeur, ndax carte électeur rek mooy tax nga jàppale nit ki mu mun a gagné. Bañ ko defee itam, taxul ba tey ma taxaw, ndax si tal Thiès gi yëpp tey, quartier boo ci am rek dem naa fa taxaw di wax fa turu Abdoulaye Dièye. Bàyyiwuma dara, chaque jour maa ngi taxaw di waxal Abdoulaye Dièye pour mu am victoire le 23 janvier. Ba bi ma mujjee def, li ma mujjee def moo di dama def benn meeting boo xamante ne bii dama ne damay woote meeting Cité Lamy bi ma dëkk, bi ma màggee, juddoo fi, politiquee fi nag, lu ne fii la ma fekk. Ndax ba may doon conseillère départemental, j'étais à AJPADS, a nekk ci opposition. Opposition laa ñëwee doon conseil départemental, nekk 7 ans au niveau du conseil départemental. Ba ma gisee moom ba ñu waxtaan itam, ma gis li nga xamante ni bi moom la président Macky Sall di liggéey ci dëkk bi ak waa Thiès yi nga xam leader yi nga xamante ñi ngi ànd ak président Macky Sall di liggéey ci dëkk bi. Ci laa toog nag ma ne opposition nag waratuma nag, parce que nit ki itam soo nekkee ci dëkk, boroom réew mi nekk di liggéey, da nga war a seet li muy liggéey nga jàppale ko ci. C'est la raison pour laquelle ma jóge ci opposition bi ne damay rallier, ànd ak la mouvance présidentielle, liggéey ak président Abdoulaye Dièye, parce que loolu la ma waxoon ne dafay ànd ak président Macky Sall liggéey. Ma ànd ak moom ci loolu nag. Ba ma mitinee fii nag Cité Lamy, woo samay mbokk, woo samay camarades, woo samay militants yëpp, ñu ñëw, ñu sargal ko fii. Ba bis boobu ci la Abdoulaye Dièye taxaw ne il est candidat à la mairie de Thiès Est. Man tam ma porté sa candidature ne dañu bëgg ñu jëlal ñu Abdoulaye Dièye def ko maire Thiès, candidat à la mairie de Thiès Est ak Thiès ville. Ba ñu xëyee ba ci suba ga, journaux yëpp dañ ko relaté ba Dakar fépp ñu wax ko. Ñu continuer ba tey ci liggéey bi. Mais defe naa ne bi ñu jógee ci loolu, ab président Abdoulaye Dièye ci la dem ne dafay def mettre en place une coalition, loo xamante ne bii dafa yoon, da di yoon, parce que Sénégal fi mu ne kenn mënut a gagné yow dong. Coalition dafa doon loo xam ne mooy tax ku nekk am lu lay jàppale pour nga mën a gagné élection yi. Man nangu ko nag, mais bi muy def coalition bi, yëgaluma coalition. Toog na di ko dox lu mot 6 mois, man yëguma ci dara. Bis bi ñu xëyee nag di teg coalition bi au niveau de la permanence, par hasard laa waxante ak moom. Mu ne ma: "Oumy, dañu am réunion tey, ndax yëg nga ko?" Ma ne ko: "Déedéet, kenn convoqué wu ma." Ma ne ko: "Mais je vais venir, parce que nag kuy politique, suñ la convoqué wul, soo yëgee réunion sax te waxuñu la ko, war nga dem jëli information yi nga fay fekk." Ci laa dem nag. Bi ma demee, fekk nag ñu tegal ñëpp seen tur, man kenn bindalu ma tur, kenn waxuma ne fii ngay toog. Bi ma ñëwee, ma jël sama chaise wut fu ma toog. Ba ma toogee, ay responsable ñëw fekk ma ma toog, ne ma: "Oumy, jógal, fii du sa place, waroo fee toog." Ki ma njëkk a wax jógal sax xàmmewu ma ko nag, pour dire vrai. Mais bi ma nee jógal, dama ne wuyuwuma ko, dama noppi toog. Mu dem woo ki nga xamante ni moo topp ci ginnaaw Ablaye Dièye, muy Thié Yacine Diagne. Mu ne ma: "Oumy, doo ñu baal rek nga toog ne." Ma ne ko: "Kii de mën naa ko bañ a tontu, waaye yow moom bu ma waxati jugal, mayu ma la ko." Ci laa toog.
Bi ñu toogee itam, ñu def présentation. Bi ñu defee présentation Cité Lamy, ñu tudd leaderu Cité Lamy yépp, kenn tudd ma. Man tam ma toog a toog ba ci kanam, ma xam ne nag lii toogaay nag motatu ko, ndax damaa waroon ñibbi Dakar. Ndax itam, pour information, je vis à Dakar, je travaille à Dakar, mais chaque vendredi je me déplaçais pour venir à Thiès de mes propres moyens pour jàppale coalition, pour jàppale le président Abdoulaye Dièye ci liggéey bi nga xam ne ci la doon liggéey. Ma jóg tàggu président ne ko maa ngi dem parce que dafa guddi, damay dellu Dakar. Ba réunion bi tasee, mu woo ma ne ma: "Oumy, lan la? Dafa mel ne da nga mer." Ma ne ko: "Effectivement." Ndax nag président Abdoulaye Dièye mu naa ma ne ko joxoo ma sama gëdd, ndax man maa njëkk a coaliser ak yow balaa kenn ñëw. Kon sooy dem bay def coalition tey, woon nga ma kat yëgal. Soo ma mënta wax lépp sax, nga ne ma: "Oumy, maa ngi ci dynamique wut benn coalition", ma xam ko. Parce que nag c'est évident, loolu moom kenn mënu koo bañ. Mais nag waxuma ko, yëgaluma ko. Loolu mooy Oumy dugalul ma la sama bopp, sama affaire sa yoon newu ci. Man tam ma xam sama bopp, toog nag di ko suivre, parce que nag dama war a liggéey, ndax dama man maa ko joxoon sama loxo ne ko nañu ànd liggéey. Kon loolu mënut a tax ma arrêté. Ma continuer ci liggéey bi. Mu def coalition, def ko en place, defar bureau et tout. Investiture yi itam, bi mu koy def, woowu ma ne ma: "Oumy, lii ak lii laa bëgg a def." Dafa jël teg ma ci ginnaawam te yëguma ko. Bi ma commencé di ko wax ci la ma ne, bi ñu commencé di waxtaan ci politique, ne ko ma koy wax li ma war a def ci politique, ci ne ma ne: "Oumy, yow de, yow laa teg deuxième." Ma ne ko: "Président, teg ma deuxième de baax na, waaye man soo waxtaanoon ak man, dina am leneen lu ma la digal loo xam ne du doon loolu. Bañu ma nag nekk deuxième ci sa ginnaaw, ndax damay ànd ak yow liggéey. Mais man politique naa ba doon conseiller départemental. Kon conseiller municipal, ma am ko ak ma ñàkk ko am, bien que nag dafa doon loo xam ne lu am solo la ci dëkk, mais loolu taxul ma ànd ak yow. Soo ma deful woon fenn sax, dinaa ànd ak yow liggéey." Waa léegi nag, koo jël teg ko sa ginnaaw, nga ne moo toog ci yow rek topp sa ginnaaw, waa kooku dama leen di laaj ndax war nga ànd ak moom di dem wala war nga koo yëgalam wala loo ko yëgal? Président Abdoulaye Dièye yëgalatuma dara, waxatuma dara. Su ñuy dem fenn, ay ñi nga xam ne ñooy informé ñoo may woo, responsable des jeunes wala coordinateur, ne ma: "Oumy, dafa am fu ñuy dem." Su boobaa ma ñëw woo samay nit, ñu ànd dem, parce que dama war a liggéey, moo ma war, ndax jël naa sama décision ne damay ànd ak moom. Bi ñu demee nag ba nga xamante ne bii nag tey liggéey bi war na commencer nag, ci laa ne ko nag: "Président, dama la soxla." Envoyé ko message. Dama ko njëkk a woo, su ma ko woowee du ma wuyu, su ma ko woowee du ma wuyu. Ma ne dafa occupé, ma ne dafa jàpp, naa ko message, di ko message, di ko message. Ëpp na léegi 2 mois Ablaye Dièye gisuma ko, woowu ma. Man nag woo naa ba sonn, message naa ba sonn, wuyuwu ma. Ma woo nag Thie Yacine mi nga xam ne moo topp ci moom. Ma ne ko nag: "Coordinateur, man nag dama bëgg a jaaxle, parce que nag sooy liggéeyal nit ki mu xëy xëy taxaw, war na laa wax lu tax mu taxaw, ma xam, parce que man tam dama war a xam. Ànd naa ak man di liggéey, xëy na xëy waxatuma, woowatuma, na ma wax lan moo indi loolu. Su fekkee dama ko war a expliquer wala dafa am lu mu xamul wala lu mu bëgg a xam, ma wax ko." Waaye ba fii may wax ak yéen, président Abdoulaye Dièye woowu ma. Loolu yëpp amul problème, parce que mooy kilifa gi, moom coalition. Nu mu ko defee rek, ma topp ko ci noonu. Ñu dem a dem nag ba nga xam ne li nga xamante ne bii nag moo ëpp nag, moo di dafa ñëw ba sama koñ nag, fi nga xam ne fi laa ko seetu, fi laa ko recevoir woon, fi laa ko sagale woon ci sama biir kër, fi laa ko joxe woon gëddam, fii nga xam ne fi laa ko mitinalee, fii ci ñetti ka fii ci rond point bii, mitin bu mag boo xamante ne bii tey defe naa ne am na beneen mitin bi fi amoon, te boobu man rek conseiller départemental maa ko def, te am na beneen mitin bi fi am boo xam ne ay leader yu mag ñoo ko def fii Cité Lamy. Kon defe naa ne mitin boobu ma ko defal, Ablaye Dièye waroon na ma gestu, waroon na ma yëg, waroon na ma jox sama gëdd, ndax laaju ma ko dara nag, dama ànd ak moom sans condition. Ba ma ko woowee ba sonn jotuma ko, seet ba sonn jotuma ko, coordinateur am ci boppam laa ne: "Monsieur le coordinateur, dimbale ma, soo nekkee ak Ablaye Dièye nga woo ma sa téléphone, paas ma ko." Mu woo ko ci téléphone am, paas ma ko. Ma ne ko: "Président, man de boobu ba tey maa ngi lay woo, jotuma la." Mu ne ma: "Waa, c'est vrai Oumy, wax nga dëgg, ça va, noo def? Kii sax mi ngi ma doon wax na nga feebar." Ma ne ko: "Effectivement, mais maa ngi sant Yàlla." Ma ne ko: "Dama la soxla." Mu ne ma: "Kon nañ tase Dakar bureau." Ma ne ko: "D'accord." Ba ma ñibbee Dakar, ça fait presque léegi ay 10 jours, ma dem ba bureau, ma liggéey ba 13 heures, jël pause, dem bureau. Bi ma demee fekk fa secrétaire am, ma nuyu ko, présenté wu, ne ko: "Président Abdoulaye Dièye laa doon seet." Mu ne ma: "Ñëwagul."
Ma toog ba ci kanam, comme nag magam sama frère la, Samba Dieye, sama promotionnaire la vraiment, ma koy nuyu de passage. Ma dem bureau, waxtaan ak moom waxtaan bu bëri, ne ko nag su sa frère ñëwee, nee ko Oumy ñëwoon na di la seet ndax dafa bëgg ngeen waxtaan. Mu ne ma waaw. Ma toogaat, aw ma benn retour. Fu ngeen xalaat ne rek mun naa fa dem pour wax ak Ablaye Dieye, dem naa fa. Du ma ko rus a wax nag, parce que xam nga lu tax man wëreewuma ko dara. Li ma koy wëree moo di daf ma ne kaa ñu ànd liggéey, te balaa may arrêté daf may wax lu tax. Mu ne ma lu tax may arrêté, moom moo ma koy wax, wala mu def loo xam ne jar na ko, ma door koy def. Ba ma ko seetee nag ba sonn, gisuma ko, jotuma ko, wër ko ba sonn, ci laa toog nag. Mais li ëpp nag moo di nag dafa ñëw ba sama koñ fii nga xam ne, comme ni ma ko waxee woon sànq, fii laa ko politiqué, fii laa ko sagale, fii laa ko tegee ca kaw. Mu jël décision chaque jour, chaque semaine un quartier, xaw ma chaque jour un quartier, ñëw bi sama koñ muy Cité Lamine gi. Ba tey sax mënoon naa ne rek dafa jàpp, mais bu mu jëlee décision nag ñëw fi ma dëkk, samay nit ne fi, woowu ma, bureau bi woowu ma, moom ci boppam woowu ma. Ci laa ne nag luy jot jot na nag. Samay nit itam bi mu fi ñëwee, ku ne woo ma, ne ma: "Waa Oumy, lu xew? Ñun Ablaye Dieye ci koñ bi de, ñun kenn yëgoo ñu, yow ñëwoo." Ma ne leen ñoo ci yemandoo, yëguma ko. Waa joxuma gëdd, joxuma sama gëdd, te laajuma ko nag, gëdd rek laa ko laaj, ndax gëdd nag ak personnalité mooy nit. Loo bi mu defee loolu nag ba ñëw fii nag, daf fee ñëw def loo xamante ne bii itam man fa mu dem biir Cité Lamine, ñoom ñëpp dama leen a téye woon, teg leen biir Cité Lamine. Femme yi ba ma leen di financé, kër ga mu demoon fa laa financé femme yooyu. Ki taxaw di ko recevoir, man maa ko woo bu mu ñëw, mu ne ma dinaa la jàppale ngir Yàlla ak yoon, parce que suñu yaay yi du woon kenn kenn, du woon ñaari nit, kenn nit lañu. Kooku tey lañu lijjanti tey ba dem ne dañ koy recevoir. Ablaye Dieye dem fa di leen seeti, ma xam ne mi ngi nax boppam. Je suis désolée di dugg foofu sax, parce que waruma fa dugg, mais Ablaye Dieye, c'est mon frère. Dama ko bëgg, dama ko yërëm, dama ko bëggoon jàppale, ndax dama fasanteeg moom. Bis bu may fasanteeg moom, kër Sëñ Touba lañ toog fasante ko. Ma bëgg ko nag jàppale ko, bëgg ko en tant que frère, ndax maa ko mag fuuf, sama raq la, maa ko dàq politique, maa ko jiitu ci politique. Dama bëggoon li ma xam ma apporteel ko ko, mais mayuma chance boobu. Ñëw ba Cité Lamine nag, foo xam ne fépp demoon naa fa, mu tegaat fa tànkam di fa dem. Waaye Cité Lamine gii, suñu koñ bii, ku ne xam nga kan ak kan moo fi ne. Duma tudd kenn. Oumy Sylla bàyyi na Ablaye Dieye ak coalition bi yëpp, bàyyi naa. Ba mu ñëwee, maa ngi woon ci liggéey bi de, mais ba mu ñëwee Cité Lamine nag, yëgaluma, waxuma. Fekk sama yaay mi nga xam ne fi la ko fekkoon, ñaanal ko. Su doxoon yëpp sax ba pare ne nañ dem man nuyu ji yaayu Oumy Sylla sax, su boobaa ba tey dinaa continuer, ndax cër gi mu jox sama yaay. Mais ñëw ci Cité Lamine, duggul suñu kër, nuyuwul sama yaay, moo tax ak samay mbokk ak samay xarit ñi àndoon ak Ablaye Dieye yëpp bàyyi nañu.